Këram laay dem jëli avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Gars yi baax na, gars yi su baaxee baax na. Baax na, c'est bon, mu ngi baax.
Doxalal.
Acca kon mbokk yi, ah, xam ngeen ko, dimanche wala boog 18 novembre
samedi. 19. 19.
Samedi mooy 18.
19. Doxalal 19.
Kon man maa fi nekk. Xam naa xool ñoom Ndiaye ma jàpp quoi. Kon mbokk yi si ñu leen di ziare bu baax a baax a baax. Ñu ngi jëm ci combat samedi le 19 novembre 2022, ah. Combat nag boo xam ne nii yaakaar naa ne combat maanaam ni ñu koy waxee ci mer gemb laa ko mën a tuddee. Ndax nag mbër mu ñuy wax Guiro Seras dëkk fee ci diggante Parcelles Assainies, Golf ak Grand Médine ak loolu moo sonal waa Bawol. Daan nag Nokia ñu déet ne waay mu teg ci kan?
Tonnerre.
Mu toog ci Tanor numéro 2 fii ci Colobane. Ndiaye Tine nag ne léegi mooy faj mer ma. Fallou Ndiaye ne kaay leen ma boole leen kon ñu xool. Kon kaay leen gars yi yéen ñi seetaan. Ndiaye ngi nii lan lay mujj wax balaa samedi. Kon bu rafet a ngi taxaw, mu doon daa ngi taxaw. Ñuy nuyu ñëpp. Ndiaye, Ndiaye jege ñal mi koy te nga avancé.
Waaw.
Ndiaye ñu ngi lay ziar.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu junee ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di sant waa Colobane gépp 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 gépp. Waaw, di masawu coono lii waa koñ bi, di leen baalu ak ci lii dérangement bi, maa leen ciy jéglu bu baax a baax a baax a baax, di leen ci baalu ak. Waaw, te xam ne affaire yi moo demee noonu quoi, ñu jégal ñu ci bu baax a baax a baax balaa ñu
Micro yi jarul yëkkati sax, nii sax day jël.
Di sant képp koo xamante ni teew na fii, képp ku fi teg sa tànk rek, maa lay ñaanal jàmm ak salaam, di la ñaanal Yàlla defal la fan bu gudd ak wér. Di am naa kontaan trop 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 ci ñoom. Waaw, di nuyu waa Bawol gépp nag, bu ma limee damay juum. Képp kuy dëkk Bawol daal, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di xam naa gis naa taxawaay bi bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee. Di sant waa Colobane gépp. Waaw, waa Colobane gépp ak fépp fu fan si Ndiaye Tine, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di sant waa Bawol gépp nag. Waaw, noonu la demee.
Am na solo, wax naa ko léegi Ndiaye, def naa dégg nga wax. Défi bi moom benn la. Maanaam mbër boo xam ne sonal na leen yéen waa Bawol. Mbër mu mën a bëre, mbër mu saay-saay lu muy bëre, mooy Guiro Seras. Daan na Nokia, ñu ne déet ne waaye mu teg ci Tonnerre numéro 2. Yow nag nga génn ne léegi yaay faj mer mi. Lan moo tax loolu nga génn ne yaay faj mer mi?
Non, mën nañ ne faj mer la, mën naa ne nag bañ a doon faj mer, mais lam la rek comme lam yi fi doon jaar.
Faj mer la mën a doon moom.
Lam la rek comme lam yi fi doon jaar.
Aller retour kay nga ne faj mer.
Xalaat naa ni ma ko paree sama combat yi passé sax pare wu ma ko nii. Combat bu ma fonk la, combat bu ma jox cer la. Di ñaan Yàlla ànd ak ñun, Yàlla mi moom ndam di ko maye. Yàlla na Yàlla saa borom def ma ànd ak ñun. Le samedi. Moo tax combat bi Waaw, lam la rek, lam la rek, lam la rek.
ñor la, gars yi wuyul, gars yi nañ. Nga def ko.
Damaa xam ne lam la rek.
Daaw pare, maanaam ni nga ko pare, yow yaa wax ne ni nga ko pare daaw ni pare sa ay combat, lu tax loolu?
Man maa ko pareel sama bopp.
Lu tax loolu?
Waaw.
Loolu lañ bëgg a xam, lu tax.
Xam li may xaar moo tax ma pare ko noonu.
Wala adversaire bi moo wex xat.
Adversaire yi ñi ma bëreel ñoo ko gën a dangereux fuuf. Boobu fi ma jaar jaaru fa, fi ma jaar ñi ma bëreel bëreel ak ñoom.
Moom Guiro Seras.
Moom Guiro Seras.
Laaj ah.
Le 19 soreetul, wax ji jarul muy bëri. Fi mu toll nii jëf ji moo topp jëf wax ji quoi.
Ah.
Waaw, noonu la demee.
Ndiaye, sànq dañoo gis si biir box bi, ñu gis la dafa mel ni dafa am looy préparé.
Lépp la ñuy pare. Ñun ku ñu xam Ku ñu xam-xam ne lépp la ñuy pare.
Ndiaye doo avancé tuuti, jege suñu micro. Waaw.
Ñun moom entraînement, côté entraînement moom amul leen loo xamante nii dañ koy négocier. Lépp duñu suul tànk yi.
Box bu normal ngay gis laa gis ngay.
Lépp a ngi fi, lépp a ngi fi. Bu ñu duggoon ci salle musculation baa ñu dem ja sa boo fekkoon foofu di nga ne mooy loolu. Waaw, noonu la demee.
Mais man am na benn affaire bu ma seetlu, ah, par rapport ak Guiro Seras. Boo xoolee bi muy bëreeg Nokia wala bi muy bëreeg ki nga xam ne moom mooy Tonnerre numéro 2, bëre pire la leen daane.
Non, loolu Borom Borom Nokia jàll na boobu, Tonnerre jàll na boobu, Ndiaye Tine moo fi sa instant yi.
bëre bu sew a sew a sew la yor. bëre bandi sax la yor.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu rek moo ñu intéressé fi mu toll nii.
Mais xeetu bëre bi muy bëre, yow gis nga ko?
Xooluma ko sax. Man aw ma habitude boobu di am comme am adversaire di xool xam nu muy teg, du bàyyiwuma ko xel sax.
Moo doon ta.
Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Nga dëgmal tàkkusaan goo xam ne yaakaar naa ne am na solo toro sa carrière comme ni mu amee solo ci carrière Guiro Seras. Nga jëm ci combat, ñu bëri ne Ndiaye Tine moo dàq xeex, Ndiaye Tine moo ëpp doole. Ñenn ci amateurs yi yombalal la combat bi ne yaa man, te adversaire bi nga jël parewul sax pour daanu. Dégg nga ko ci ay kàddoom, mu ne jëlu la pour ne ci carrière am bëre na ci Ndiaye Tine rek, da laa jër pour duma la daan la, ci sa kanam la ko waxee.
Waaw, xalaatam la wax rek.
Xalaatam la wax rek, lam ji moom bu la ku la ne di yombit, ku ma ne di yomb ci man it dina la may naax. Waaw, képp ku ma ne lam ji di yomb ci man dal may naax. Man xam naa li may xaar, xam naa fi may jëm, xam naa fi may teg sama tànk. Di ñaan Yàlla buur Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu la ñuy ñaan quoi.
Nee na nag ëppoo ko doole benn yoon, parce que kuy dalanteeg Aada Booy Bawol Booy Fay seen écrit ñu ko ëpp fuuf dàq laa bëre moo fa.
Góor daal balaa nga koy xam ngeen dalante. Mën na xaw ma lu ne ca moom, mais moom it xamul lu ne ci man. Mosuñoo noyoo sax, mosuñu koo def. Waaw.
Mosu ngeen a nuyoon.
Waaw.
Différence combat yi léegi-léegi nee nga ni nga waajalee combat bi.
Acca acca, nice nice.
Nee nga ni nga waajalee combat bi par rapport différence bi.
Waaye liggéey rek.
Pël yaa ngi ci kanam.
Liggéey rek, liggéey lu wóor. Waaw, loolu la rek. Waaw, liggéey lu wóor, foofu lañ ko teg quoi. Noonu la demee.
Giro Seras fan la yóbbu Ndiaye?
Waaw, fu mu ko mën a, parce que Giro Seras ñu bëri ñu ngi naan war ma ko jël, war ma ko jël. Giro Seras moo ma jëkk a bëre fuuf. Man ba muy bëre ba maa ngi emprunté wu, maa ngi ci oto yi lang. Waaw, man moo ma jëkk a dugg ci lam fuuf. Man combat Boy Niang bii laa jëkk, Boy Niang Garga Mbossé ci laa jëkk a ba takk lam.
Boy Niang Garga Demba Diop.
Ci laa jëkk a takk ngem.
Demba Diop.
Demba Diop, Boy Niang Garga Mbossé ci laa jëkk a bëre. Te maa ngi ci sama 10e combat fi mu toll nii. Te moom ba muy bëre boobu maa ngi emprunté wu. Moom mu ngi ci xam nga 14 combat, xam nga 15, maa ngi ci 10 combat. Waaw.
Kon su ma la déggee, ça veut dire que moom mag la ci sa côté.
Noonu la demee, mag la sama côté.
Daa teel a bëre de.
Daa teel a bëre rek.
Du mag de.
Non, mag la, parce que moom a jiitu ci lam.
Du mag de.
Man nangu naa ne moom a jiitu ci lam. Waaw, mais bu bés ba dinañu xam kan mooy kan mooy kan.
Mais Ndiaye, ci xeex bi mën nañoo xaar ngeen samp jaaga. Dóoral ma door war yi du am ci combat bi.
Lépp a mën a am. Lu mu laaj rek pare nañu. Ci kattanu Yàlla.
Mu mel ni combat bi dañoo gis ni da nga wàññi poids, lan ngay waajal ba tax nga wàññi?
Entraînement yi métti rek. Entraînement yi moom bu jaaree yoon métti mën daan ak yaram bu bëri.
Ndiaye, boo avancé tuuti dina.
Noonu la demee. Waaw.
Ndiaye, bëggoon nañu xam tey ba nga ñëwee ak bés bi ni nga xool nit ñi dañ la wuyu see, nan la la def?
Waaye sant Yàlla rek. Lii moom xam nga boo xewlee woote ñëpp, ñi ñëpp teew, gis nga fii nu mel. Amoo leen loo leen war a mën a fayee lu dul ndam. Di ñaan ñoom ñëpp ñu ñaanal ñu Yàlla, Yàlla dafa ànd ak ñun, saturaal ñu, may ñu ndam. Waaw, te xam ne kenn amul seen fay, li yombul quoi. Ku ne am na ité yoo war a mën a doxi, mais gis nga leen tey fi ñu taxaw, ku ne ne ci doo comprendre quoi. Mais sama xol set na trop ci ñoom daal, sama xol set na trop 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 ci ñoom.
Babacar.
Waaw, di woo waa Bawol gépp nag. Waaw, di woo waa Bawol gépp. Waaw.
Taxawal bala ngaa woote ci côté mobilisation, parce que dañu gis ne attends rek, dañu gis mbëri Parcelle dugg ci biir bés bi, mu mel ne dañoo fas yéene noyé waa Bawol. Ci côté mobilisation fan nga ci toll? Xale ya cay bëre duñ moroomu kenn ci mbooloo, Ndiaye.
Waaw, avant tout di nuyu monsieur le maire Ahmed Dieye, Jibi Thiaw. Jibi Thiaw mi maire Réfane, ñu ngi koy woo ci bés bi, ne ko bés bi sa bés la, na ñëw jëndal booy billet. Waaw, ñun loolu rek lañ ci am. Na jëndal booy billet rek. Waaw.
Attends mu yeggale.
Noonu la demee. Waaw.
Ci côté mobilisation bi.
Waaw, comme mobilisation bi gis ngeen li fi nekk. Te am na Bawol Bawol yi moom dañuy aral ba ji, dañuy joobi genn wàll gi, xaaj gi yëpp wàccaguñu. Mais bu bés ba samedi, gars yi maa leen di wax ñu teel a xëy, midi ñu wàcc, 1 heure ñu ñëw añ, 3 heures ñu demee stade. Loolu rek laa leen ñaan. Li ci des sama yëfi bopp la, dinaa ko gérer.
Mosoo
Waaw, noonu la demee.
Babacar.
Nee na le 19 nga bëgg a xeex xeex, nga bañ xeex xeex.
Giro, aw ma leen lu may wax, aw ma leen lu may tontu ji loolu. Nee naa la bu wax bu jëf jëfe bu jëf ñëwee wax amatu fa njëriñ. Noonu la demee nag.
Mosoo bëre arène nationale. Mosoo bëre arène nationale. C'est la première fois.
Moom bëri na fa ñaari yoon.
Waaw, ñun fu fii dafa jege ci ñun, ñun mënuñu dem ba fu ne di fa bëre ji. Arène nationale yi mënuñoo jaaxal. Amut fu ñu demut ci raison yi di fa takk ngem. Kon arène nationale gii mënuñoo jaaxal. Waaw.
Combat bi mën naa gaaw.
Mën naa gaaw, mën na yeex. Lu mu laaj rek dinaa ko def.
Bu la ci gënal
Lu mu laaj rek. Bu ma sañu dama koy ñëw door mu daanu.
Tafa, Tafa, lu mu wax ci combat bi?
Bara arbitre bee toog ma waje ko.
Tapha Tine lan la wax?
Ñëw na de, mi ngi ci ginnaaw.
Mber dañuy conseil rek, moom diñu koy ñaanal rek ci li mu jublu, Yàlla suturaal ko ci, may ko ndam. Mu ngi ñuy ñaanal di ñu teg ci ak si quoi. Li ci war loo ñun mu ngi koy def, ñu ngi koy sant bu baax. Mber muy fi, waaw, mu ngi jàmm bu baax.
Ayca.
Lu wér.
Léegi looy mujj a wax sa mbokk yi ak ñi lay seetaan?
Mbër ne ko na ñëw taxaw.
Waa di woo di woo gaay yëpp.
Tapha Tine Tapha Tine, gars yi gis la. Waaye na ñëw fii nag Ndiaye, bala ngaa wax Tapha Tine.
Di woo gaay yëpp.
Woote Tapha Tine na ñëw.
Daa war a ñëw jëmmal bis bi.
Ana micro.
Parce que lamb bi kat.
Tapha Tine, gars yi balaa Ndiaye waxat.
Waa pa Waa maay profité di woo Jey Sène, Jey Sène, Jey Sène, directeur bu mag bi.
Ndiaye. Waaye Tapha Tine.
Waaw, maa ngi koy woo ci bés bi, ne ko mu ñëw jàpp ci billet yi. Mber mu ngi ci ginnaaw, agsi na. Waaw.
Waaw, na yegg si fii.
Monsieur le maire Ahmed Dieye, maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaay bi. Di woo maire Djibi Thiaw, nañoo jàpp ci combat yi, nañoo jàpp ci billet yi. Moom rek lañ ko sas, billet yi rek lañu soxla.
Tapha daal la ñuy xaar. Waaw, acca.
Waaw.
May ko, mayel Tafa mu ñëw.
Di woo sama benn xarit may sa.
Ndiaye, Tapha ngi noonu.
Mayel la Seya mu ñëw.
May leen ko yoon, Tapha Tine a ngi noonu ndeysaan.
May leen la Seya.
Xam nga mbokk daa foor. Te lamb deret la.
Babacar di profité di weeru maire Colobane bi, Abdou Aziz Faye, maa ngi koy woo mu ñëw jàppale jeunes yi, jàppale gars yi ñu jënd billet yi, waaw.
Ndeysaan, Tapha Tine Ndiaye, Tapha yegg si na bi ngay wax la Tapha yegg si.
Waaw, noonu la di ko di am ci kontaan rek, lii moom xam ne kontaan la quoi, mbégte la, waaw.
Maa ngi ziar.
Waaw, noonu la demee.
Ça va Ousseyn?
Am na ñuy wax ne yéen ñaar, am na ñu may dégg ñu ne yaa gën a assuré Tapha Tine bëre.
Waaw, tey ngay wax loolu yow.
Ah.
Loolu ngay xalaat.
Ah, gars yi damay dégg ñu koy wax de nan yaa gën a assuré Tapha Tine.
Waaye bokkuñu maag moom, bokkuñu.
Babacar.
Dégg naa sa xeex gën a gaaw, sa bëree gën a gaaw.
Amul leneen, lépp maa ko wopp
Yaa ëppale lépp Tapha Tine.
Doole rek la ma wopp, mais lépp maa ko lépp.
Eh, kaay déglu eh.
Te léegi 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 laa la wax, léegi léegi ñu doxalee 2 ans, 3 ans ci kanam.
Dootu lépp doole.
Babacar, jege si.
Lépp laa jàng, lépp lépp laay jàng ci moom.
Sa mag la te bu wax mag wax référence.
Lépp laa jàng ci moom, ci moom dong laa xool ma ci leneen.
Ci moom rek ngay roy daal.
Ci moom rek laa
Tapha, Tapha doo Puus s'il vous plaît.
Jege si.
Aca moom wax na la.
Moo gàtt quoi, micro yi moo gàtt.
Aca ok.
Bul ma laal nag.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Baam nga jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Saraka ngi nii jëmati ci bés, yàgg naa dem ci bés, mais mu ngi jëmaat ci beneen bés ci xale boo xam ne daa dugg Bawol ñaari yoon, daan fa ay xale. Tey mu war a bëreeg Sarak muy Giro Seras. Njaay taxaw nii, combat bi 3 fan xaw ma 2 fan des ci. Loo yëg ak loo koy wax ak loo koy yebe?
Waaw, di leen nuyu yéen waa presse bi ñu fi teew ñëpp, di nuyu képp ku fi teew, di ko nuyu moom mii te xam ne champion la ak xale yi nekk Bawol yëpp. Importance bi mooy daan na kii, daan na kee, non, loolu moom du game bi. Game bi mooy moom mu dem ñu yëkkate ko ci kaw waa ji mu daan ko. Ñun loolu lañ ko sant, sant ñu ko leneen. Du noonu. La res moom la champion la, miin na géew, yàgg na dem demati. Comprendre nga? Di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla moom xamu mooy maye ndam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla maye ndam bi jaay Seydina Muhammad, barki Seexul Xadim. Loolu mooy l'essentiel bi, le des lépp c'est des détails.
Des détails. Mais laaj naa ko léegi yéen ñaar ku dàq, gars yi dañ ma ne Ndiaye gën a assuré bëre, moo gën a gaaw xeex. Ndiaye ne na lépp moo la këppale, doole rek nga këppale.
Non, amul problème, comme maa ko jàng rek, amul problème.
Bu la rawee garaaw.
Kon mais yow combat, mais yow Ndiaye buy bëre di nga xalaat di ci tiit wala di ci am ay benn crainte ci ay combat am quoi?
Non, xam nga yóbbu mber stade moom dafa métti, loolu moom ñëpp la. Képp ku yóbbu athlète rek boo sañoon day am ndam. Bon, comme supporter yi ni mu koy sentir man.
Këram laay dem jëli avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.